Que Alioune, nga nekk ci dara, sénégalais yëpp soutenir la, dafa neex. Nga nekk ci dara, nekk ci moment yi difficile, ni ñu soutenir la, loolu dafa neex. Mais maa ngi ñaanal Yàlla Petit Dieye yi bi nekk fee ci kaso bi, Yàlla na ko Yàlla ja gaaw génne, parce que xër rek moo ko dugal.
Waaw.
Amaana sax barke Seydina Mohamed mën naa la dogul ni la billaay foofu papa nekkoon noonu, Yàlla ma tiim xam na ni doonul woon yegg suuf, barke Seydina Mohamed. Mais Petit dafa xër rek, dafa xër. Xër rek moo tax mu def loolu. Maa ngi ñaan justice Sénégal ci doole Seydina Mohamed, di ñaan rek ngeen bàyyi ko mu ñibbi ci ay mbokk, parce que état de santé déjà mooy loolu, état de santé mooy loolu. Waaw, maa ngi ñaan justice su Sénégal ngeen baal ko rek te Yàlla rek tax, ndax waaw, nit ku nekk da ngay def erreur, nit ku nekk da ngay juum. Waaw, loolu rek la ma doon ñaan rek su di ko di masaw ay mbokkam, yaayam ak papaam, di masawu ñëpp, di masawu ñëpp, képp kuy béggee Papa Boy Djiné rek. Parce que Alioune, Papa Boy Djiné moo nekk nit koo xamante ne buy bëree, ñun waa quartier ba, ñun waa Guédiawaye du ñu am jàmm, parce que nit ñi chaque jour day mel ni mbër mu mag mooy bëree.
Ah, mbër mu mag la quand même.
Non, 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 papa du mbër mu mag. Day mel ni mbër mu mag mooy bëree.
Comme ay Balla Gaye ay.
Waaw, day mel ni Balla Gaye mooy préparé. Looloo tax làmbam di xaw a metti, di gën a metti. Mais maa ngi ñaan rek Petit Dieye rek ñu teggee, ñu teggi, ñu jële ko fee mu nekk rek. Waaw, parce que ñaan rek la ñu mën nag, te ñu ngi ñaan Yàlla na ci Yàlla def xewal ci barke Seydina Mohamed, di baalu ñëpp ak encore une fois, jërë ngeen jëf.
C'est que li ma siy wax lenn la quoi. Xam nga làmb soo ko tëggee, sécurité da ci bokk, du dëgg?
Waaw.
Sécurité bi am na nu ñu doon defee làmb, kenn lu nit xër xër mënul dugg ci biir làmb ji, du dëgg? Parce que tamit bu dañ la teg ci ginnaaw pour ngay xool ba xam nit day dugg ci biir wala du dugg ci biir. Waa làmb mun nañoo organiser ba nga xam ne kenn du dugg ci biir làmb ji. Kenn du fa mën a dugg. Am na noo xam ne bu ñu ko defee doo fa dugg.
Kon kay lim def seen faute la ñoom waa.
Non, seen faute la, parce que tamit gis nga bëgg dafa metti. Yaa ngi dégg? Man combat bi keroog seetaan naa ko. Balaa combat bi di commencer aussi gis naa yëpp. Après bi ma ñëwee fii keroog wax naa leen. Li ma jàngat ci jàngat bu ndaw moom mooy ni Papa Boy Djiné bëri na, Balde bëri na. Yaa ngi dégg? Mais pour man Papa Boy Djiné dafa manqué ay mag. Li mu yor na ay mag de, mais lim ci yor ci ay mag doyut.
Am ñu am expérience ci làmb.
Waaw, parce que gis naa waa ok, xam nga tey bu buum dang
Moment bi nga xam ne waa ji blessé na, doon nga wax ni am na ay mag yoroon, waaw.
Bu doon ay bi mu blessé noonu, comme li nga bëgg a wax rek. Bu doon ay mag bi adversaire am blessé.
Blessé dem ardo.
Bu doon ay mag yu kii ci bu combat face, dañ naan ko bërewaat.
ñu am expérience ñoo ko wër. Xam nga parce que combat bi, xam nga combat bi dafa njëkk a nekk ci loxoom, mu demaat ba mu yàgg mu ñàkk combat bi. Gis nga bi ñuy tuus moom amul bi ñuy tuus.
Mais foofu CNG tamit am na benn faute bu ñu def parce que dañuy tere mbër bu band loxoom di bëre.
Si loolu nag gis nga deret boobu noonu, je sais pas, ah, xaw ma blessé bi, xaw ma nu mu demee noonu, mais blessé ci yoon, ci yoon.
Waaw.
Waaw, dañu waroon jeexal combat bi.
Ci yoon. CNG ñoo indi sax guute gi am nii ba Petit daw dugg ci géew bi. CNG ñoo ko indi, ñoom ñoo jum, erreur arbitrage la.
Non mais xam nga làmb ju mag, ñoom dañuy jàpp seen bëgg ni làmb bu mag la. Ñoom waa xaaral may ma.
Non, ñoom làmb bu ndaw lañ ko jàppoon.
Waa may ma. Buy làmb ju ndaw di bëre, ñoom tamit dañuy jàpp ni lii làmb ju ndaw la. Te am na làmb ju ndaw yoo xam ne comme làmb bu mag li muy porté la làmb jooju di porté.
Ndaw la. Aha, loolu lay porté.
Papa gis nga man ak kenn ñoo ko seetaanandoo, Seyna bu maa ngi koy nuyu bu baax. Bi nga xamee ni Balde dafa tuus, Papa tuus. Bi ñu tuusee dama ne ko xoolal làmb ji, mu xool, mu ngay dégg de. Ma ne ko Papa Boy Djiné mi amul ndam. Ñuy demaat ba mu yàgg bi ñu tuusee ma ne ko ndama ngi ci loxoom. Parce que man xam nga làmb yëfu jinne la, nekkul yëfu lii wala lële. Bi ñu bëree ba kee di dem di band loxo bi, ma gis papa niñ koy wëree noonu, laajal jigéen bi, dama ne ko kii nii su amoon ay mag yu ko wër fii am nu ñu waxtaanee ak moom day am combat bi. Comprendre ngi li mu la wax? Bi mu dugalee loxoom mu koy braqué, dama ne ko loxo bi mu téye, loxo bii métti, Papa Boy Djiné dafa waroon renforcer loxo boobu, jël épaule am épaulé fële, déglu loxo bale mettiwul.
Mais mais Jimbori, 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 taxal ma expliquer la loolu lépp, mënoon nañ fa bañ a egg parce que pour man CNG, arbitre bu ñu defoon seen liggéey.
Loolu xaara xaara may ma. Waaw. Waaw.
Pour man loolu lépp du am, dañuy dagg combat bi, loolu mooy yoon.
Dañu waroon dagg combat bi quoi ci saa si.
Waa
Comprendre nga? Après ñu xool nuñ def quoi.
Parce que
waa mais xam nga xam
nit buy génn,
Man nag je sais pas trop quoi, mais sama xalaat rek laa.
nga wala Aliou, bëre xale bëre la.
non, c'est vrai, parce que nit buy génne deret bi wóorul quoi.
Ba waa deret bi wóoru, mais dama lay wax ne mais waa ma
Parce que boo xoolee Abdou Laxaat wax na ko, ménagère papa nee na leen guute gi am yépp yéen a ko indi, wax na leen ko.
waa xaara, xam nga ne Aliou, xoola ñaari xale yuy bëre lañ.
Effectivement am na part de responsabilité.
Man damay wax nii rek parce que Ron vraiment wax dëgg Yàlla ñoo nekkandoo woon écurie Waalo. Ron seen entraîneur, man ak moom ak Mafal Sey mi gaañu, doomu Pa Aline Sey ma aan, ñun ñii ñoo nekkandoo woon écurie Waalo. Ron nag jàmbaar la trop, mais entraîneur am na loo xam ne munu ko def, mais bu amoon ay mag ci làmb ji mun na ci génn. Comme kee gaañu na, mais dafa am ay mag yu ko encadré. Yaa ngi dégg ñu necc làmb ji nag neex na trop, wax dëgg Yàlla. Booy yu mel nii laaj na ñu leen di tëggal combat, parce que wax dëgg Yàlla làmb ji boo seetee mbër yu mag yi tamit jàmbaar lañ, mais buñ dul indi mbër yu ndaw yi pour ñu ñëw ci kaw, pour ñu am relève dana jafe trop, parce que làmb ju neexee noonu gëj nañ ko gis quoi, parce que mbër yu mag yi, mbër yi ñuy boole nii, boole nañ leen 90 000 fois, wax dëgg Yàlla, waaw.
Même lambi démb ci Fils de Balla ak kee
Waaw, ak Gora Sock tamit ko combat bu neex la.
am ambiance trop.
Non, Gora Sock dafa yàgg ci làmb, mais Gora dafa amoo ay temps da mbër boo ko jox du nangoo bëreek moom. Yaa ngi dégg, Gora Sock daan na fi ay mbër yu mag de, xam nga loolu est-ce que?
Moom góor a mel bi
Daan na mbër yu mag, am na ñoo xam ne mun naa la limal fii Gora Sock daan na leen, mais Gora Sock combat am ni muy yeexee moo tax ba Fils de Balla dab ko. Yaa ngi dégg, làmb nag du maas dabante la quoi, noonu lay demee quoi, parce que da ngay daan say mag, xam nga say rakk ñëw daan la, noonu lay demee rek. Waaw, bu combat yi neex na trop, wax dëgg Yàlla. Combat yi passé ba pare, combat yu ndaw yi bu ci gënoon di bëri tamit dana gën a neex daal, wax dëgg Yàlla.
mooy combat yi bëri avant combat bu mag bi quoi.
Waaw. Non, buñ tëggoon tey jii boo doon seet ay Papa Boy Djiné, Balde boobu, ku si nekk am na mbooloo, comme ni ko garçon daan defee bu njëkk ba mu tëggal leen tournoi ay ñaa bu ndaw, xam nga gaa yooyu noonu mu dajale leen, xam nga ay caatu foora ñooñu noonu mu dajale leen comme benn génération la, ñu bëre seen biir.
D'accord.
Mais même Papa Boy Djiné bii ngay gis nii, Papa Boy Djiné classe ñoom kii la, classe ñoom caatu foora. Fi ñu ko indi nii, fi ñu ko indi, ñu muy bëreel léeg-léeg sax ñooñu ñoo ko xaw a mag ci làmb. Àggul foofu de, ñoom caatu foora affaire ñooñu ñooy classe am. Mais làmb nag dafa nekk ñu xam ni comme jëmm ji tamit mun na la yóbbu fu sori. Ba tey làmb mu ngi si loxoom, parce que ñoom caatu foora fi ñu leen a xool ci làmb yu ndaw ndawaan yi la. Kon ba tey bu entraîné gën a recadré wu si affaire am rek mun na si génn. Mais làmb nii lay demee, da ngay am écurie bi amaat ñeneen encore ñu la dar. Noonu lañ daan defee làmb.
D'accord.
Parce que ñun gunge nañ mbër ba tàyyi, gunge na man Père Balla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amin, amin.
Ànd nañoo ak moom Kaolack mu bëreeg maam Njambaan. Ñun si écurie yi làmb lañ ne woon daal, wax dëgg Yàlla. Làmb loo gën di am ay mag rek mu gën a baax, te nga nangoo entraîner rek. Yaa ngi dégg, noonu lay demee.
D'accord.
Waaw.
Mu ngi noonu. Donc ñu ngi doon ubbee loolu rek ci toppkaa bi. Muy nuyu bu baax a baax Awa Mboup ak Moussa Cissé borom këram, ah Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou Fallou Seck borom Touba xayra.
Waaye Mara Niass animo.
Mu ngi fi sax de, day jéeg-jéeg dugg ci ruq yi génnaat, waaw.
Waaw, mais Aliou, pardon, li benn parenthèse la rek, ma bëgg ko wax. Ambassade France duñ dimbali nit ñi ngir Yàlla ñu jox leen seen passeport yi.
Kan lañ teewaat basam à part sa was?
Man sama bos ba léegi jotuma ko, mais man nañ ma delloo sama passeport. Maa doon déposé, déposé tuma. Maa doon renouveler sama visa, renouveler tuma. Nañ ma delloo sama passeport.
Ah, yow yaa ngi bëgg a metti nag te yàgg.
Mais c'est grave ça. Maa ngi bëgg tukki, mënumaa fexe ba tukki, ñu téye sama passeport bi nii rek te waxuñu ma lu leer, duñ ma jox sama passeport
Te amoo sañ-sañu defaat beneen passeport tamit.
bi. Non, amoo sañ-sañu defaat beneen passeport.
Non, non, doo ko mën.
Barki démb dem naa fa, taxaw naa ci buntu ba, wax leen lu ma saf, dem sama yoon. Bi yoon bu ma fiy ñëw presse laa fay àndal, barke Cheikhul Khadim.
Wili pandele porte presse ah yu Youssou Ndour yi.
Baax na. Baax na.
Yàlla yàlla def jàmm en tout cas war nañ.
Maa ngi lancé appel nag, maa ngi lancé appel képp bépp kilifa bu ma dégg, nañ ma delloo sama passeport. Maa doon déposé tuma, bëggatuma seen yëf, nañ ma delloo sama passeport.
Xam naa ne waa France sikk nañ daal, xam naa ni man daal seen sikk.
Baax na. 6 mois te du man kese, def nañ ko ñeneen, ñeneen ak ñeneen, seen passeport yaa ngi fa, mënuñu fexe ba jot ko.
Non si ba jot ci loo xaw ma luy problème bi.
Mais nañ delloo nit ñi seen passeport yi. Fay leen nit ñi 100 000 et quelque ba pare téye passeport nit ñi, fan lañ ko teg?
Ah, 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 ah,
Fan la ko ambassade France teg? Ah, ci koo xamante ne yàgg na tukki, ça fait am na ay visa France, ay 45 visa.
Daal maa leen di
Ambassade France laa wax de, am naa fa ay 45 xaw ma ay 50 visa.
léegi ñu bloqué la, bloqué la téye sa kii.
Waxuma sax yeneen ambassade, mais nañ ma delloo parce que may nañ ma voyage yu ma ko à cause de corona bi. Maa ngi renouveler sama visa, mais joxu buñ may jox sax léegi bëggatuma, nañ téye sama yëpp, nañ ma jox sama passeport, bëggatuma.
En tout cas metti na lool parce
Mais c'est quoi ça?
Non, yooyu bul mer quoi, da ngay jël.
que te yàgg na.
Non mais defal ndànk.
Jëlal numéro Macron nga woo ko.
Macron ma
Jimbori, defal ndànk.
Emmanuel Macron.
Jimbori, xam nga ñooñu, xam nga loolu kan lañ, ñan lañ ko war a def?
kii nekk ci lu sérieux.
Ah, xam nga ñooñu ñan lañ ko war a def?
Waa, taal sa micro bi. Waaw,
Comprendre nga ñi nga xamante ni yàgguñu faa déposé, mais koo xamante ne am nga fa ay 50 visa jëm kaw,
Lan moo koy fay?
waaw, ñooñu moom war ngeen leen a mën a comprendre nag.
comprendre nga? Wa non, mais man waxuma sax ay waxu may, même buñ ma mayee sax safeetul, parce que dafa yàgg 6 mois, le 16 mars ba léegi 6 mois.
Waaw,
Ñu ngi lay tooñ nag.
Man bind naa leen lettre, bind naa leen mail, bind naa leen lettre annulation, nañ ma delloo sama yëf.
loolu nag mu ngi bëgg a ëpp nag.
Mais léegi nañ ma jox sama passeport, bëggatuma, nañ ma delloo sama yëf.
Bind nga lettre annulée quoi.
Barke Seydina, bind nañ ko, jox naa leen sama, nañ ma ba léegi, nañ ma delloo sama yëf léegi.
Annulé.
Maa leen doon ñaan, léegi ñaanatuma leen. Ku gis vidéo bi na nga ko dagg, yónneel ma ko ambassade France.
Ah.
C'est moi qui demande le visa, je demande plus. S'il vous plaît, vous me rendez mon passeport, s'il vous plaît, j'ai besoin de mon passeport, s'il vous plaît.
Oui ma. Ndége, mais wuy ma,
Mais lii kenn mësu ko gis.
Donc
est-ce que lii boo koy def doo woo ku dégg français quoi, parce que say non, sa français leerul noonu quoi.
Oy, arrête waaye, dimbali ma waaye,
Est-ce que gars yi dinañ ko dégg?
sama xol bi waaye, Jimbori, bàyyi ma waaye. Ah,
Est-ce que gars yi nañ dégg lii la nii la wala nii la wala ndéegi? Non, sama day sama waay rek.
Léegi bàjjan Aïssata Tall Sall, yaay ministre des affaires étrangères, waxal ci lii bokk. Lii tamit waaw, maître Aïssata
Aïssata Tall Sall, man mel na tukulóor.
Ah,
Tall Sall,
Maître Aïssata Tall Sall, bu fekkee mu ngi may dégg, na ma dimbali wax ambassade France jox ma sama passeport.
waaw, kooku suñu bàjjan la.
Man maa doon déposé, demandé tuma seen visa, nañ ma delloo sama passeport.
Kooku bu ñuy jot di ko lijjanti vite fait.
Mais nañ ma jox sama passeport.
Maître Aïssata Tall Sall
bul bu mu tax nga gedd France waay.
Non, gedduma France. Même su ma déposé Espagne wala ma déposé Italie wala ma déposé Suisse wala ma déposé Allemagne wala fu ma neex laay dugg, parce que Schengen la.
Non. Ah ouais.
Comprendre nga? Parce que man j'ai l'habitude de voyager. Maa ngi ak sept passeports yoo xam ne yëpp a fees dell ak ay visa. Ba mënut ba dama ko jël teg ko denc ko. Bii bi ma ko renouveler, maa defaraat passeport bu bees, renouveler ko pour ma mën a am long séjour. Parce que bee passé ay at lañ ma joxoon, voyagé ma ko presque 2 ans, tukkiwu ma ko parce que corona bi moo tax. Donc ma defaraat passeport bees di renouveler sama visa, le 16 mars laa ko def ba tey. Ba pare ñu lay fayeeku cent et quelques mille pour ñu livrer la sa passeport.
Fay nga fay nga ko.
Da nga koy fay fi ngay déposé, nga koy fayee ci saa si, da nga koy fay.
danga koy fay bala ngaa génn, danga koy fay. Ñu bari ñu ngi naan sénégalais yi, français yi teguñu
Kon maanaam kon yow sa 100 000 lekk nañ ko.
Non mais ñi respecté wuñ ñu vraiment, respecté wuñ ñu.
leen muy ay nit quoi. Non, respecté wuñ sénégalais yi, ñu bari dañ koy wax ah.
Te du man kese de, ñi am nañu fa téye seen passeport yi 8 mois.
Non, ñu bari, ñu bari kay, ñu bari ñu ngi koy wax seeni passeport la ñu téye.
Man am na benn kilifa bu ma xam nee na passeport am 9 mois muy fa, da ko mujj bàyyi ak ñoom sax, toog toog di leen déglu.
Amul problème, yow dinañ def délégation.
Non, bu leen def délégation, man maay ànd ak presse bi yëpp, barke Seydina Mohamed.
Man ak Aliou dem fa. Non non non, lii kilif baa koy régler.
Jimbori, Jimbori, am naa temps te Yàlla dogal na am naa temps.
Non mais
Man maay dajale presse bi yëpp, ànd ak ñoom buntu ambassade France, taxaw fa di leen yàq lu mel ni kat tamit njël ma sama
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, Ndeye Gueye,
Fii Dakar,
passeport.
France ñoo colonisé fii de.
Dakar Buzz, Seneweb.
Lu sama yoon, nañ nekk papay Sénégal, man lu sama yoon.
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, na nga xam ni tubaab bi ba mu dooree ba léegi mooy loolu de, lu mu wax mooy am de.
Fii nag Sénégal ñoo ko moom nag, benn benn français moom ñu fii Sénégal ñoo ko moom.
Dama leen wax lu leer rek, jéem leen a jéngu dégg jéngu leen dégg.
Suñu aéroport bi ñu leboon sax fay nañ ko.
Da ngay dem yow, da ngay dem yow, da ngay dem.
Ah, damay dem kay, man dama bëgg waa France xàmmee ma,
Ah waa baax, buñ la xàmmee dem.
ma bañ a dugg seen dëkk garaawul. Maa ngi nuyu sama yaay jofa nekk ah.
Non, def nañ ko Cheikh Sarr, def nañ ko Pape Sidi Fall.
Waaw, def nañ ko Pape Sidi Fall.
Comprendre nga? Mais c'est pas léegi léegi rek bi may wàcc ci oto bi, maa ngi dégg ñu koy wax fee zik seen TV léegi léegi léegi, moom lañ doon wax.
Mais am na ñoo xam ne ñoo leen yàqal yu mel ni yéen ñu siiw ñi.
Déedéet, te xoolal, gis nga boo demee ambassade bi ci boppam, waxuma DSSD bi, waxuma fi ñuy déposé de.
Waaw, waaw.
Gis nga boo demee ambassade bu mag ba, doomu kilifa yi dañuy ñëw gaare seen oto ak kilifa yi dugg ak seen garde corps dugg, kenn du leen téye, dem ñu jox leen seen visa, ñu génnaat ndànk dem.
Ay waay, kumba am ndey, kumba amul ndey,
Kumba am ndey ak kumba amul ndey, léegi loolu fan la tegu?
dañ koy dénoncer.
Ah mais
Ah, waay yow.
On va dénoncer ça. Maa ngi ci woo waa presse bi, ñëw leen, on va dénoncer ça.
say waay daa la yore réew mi. Waaw,
Bàjjan Aïssata Tall Sall nag, yow tamit nag maa ngi lay lancer appel, waxal ci lu mel noonu.
France sax de xaw ma lu fa nit di wut.
Bàjjan, waxal ci lu mel noonu yow tamit nag, yaa yor mbirum étranger, waxtaana la ak gars yi ne leen passeport jàmbur yi ñuy téye nañ leen ko jox, buñ leen mayul tam nañ leen delloo passeport yi. Dëkk yi bari nañ di Bari na ay dëkk yu fi nekk di yoo xam ne booy dem.
Man de fu mu toll nii du ma doon dem, du ma dem Espagne.
France moomuñu de.
Esbuuj laay dem man.
Barke Seydina Mohamed, Français yi moomuñu ñu de.
Esbuuj.
Xaajuñu ba ñuy moom.
Moomuñu ñu de.
Aliou.
Nañ noppal seen bopp.
Pourtant visa Esbuuj noonu la yombee.
Luy Esbuuj?
Espagne dafa am, Esbuuj am.
Ah non.
Te xam nga lu ci garaaw, ah, lu ci garaaw mooy moment bi ñuy téye sama passeport le 8 boobu, le 8 mars boobu noonu, le 16 mars lañ téye sama la déposé. Le 9 mai la amoon 2 3 ans ma topp ci rendez-vous États-Unis. Le 9 mai ba ma am rendez-vous noonu la perte rendez-vous ba le 9 mai. Xam nga fan lañ ma yóbbuwaat? Février. Pour États-Unis. Lu gën a metti loolu.
Du yoon.
Lu gën a metti loolu.
Du yoon.
Ñii dañ maa yeb nag.
Use boy.
Problème.
États-Unis mel ni
bul ci mer nag.
C'est que nag booy xool nag, ñenn ñi ñoo ñàqal ñenn ñi quoi.
Waaw, mooy li ma doon bëgg
Ñenn ñi, parce que am na, parce que keroog am na ay affaires yu ma fa dégg yu fa jot a am. Xam nga, ñenn ñi ñoo yàqal ñenn ñi quoi, franchement parler.
Mooy li ma la doon bëgg a wax, ñu yéen ñu siiw ñi, dafa am ñu leen yàqal ci suuf ñoo xam ne quand même moo tax ñuy bloqué affaire yenn saa yi di jéem a saytu di
Yoon de.
Non, mais booy saytu, da ngay saytu koo xamante ni elle a l'habitude ak koo xamante ni
waaw,
Di xool ba xam dafa bëgg
amul habitude. Mais koo xamante ni soo ubbee yow bu yow passeport am yi mu photocopie jox la ko rek ëpp na visa yi mu photocopie jox la ko, visa yëpp rek ëpp na 100.
Waaw, loolu de kooku de moom.
Kooku da nga ko war a jox, surtout nag muy renouveler, da nga ko war a jox visa mu dem yoonam.
Wuy ma Sa photo nga leen jox.
Sama classe bii rek. Ñooy kii.
Yow xoolal, may ma sama jàmm.
Sa photo nga
Aliou, ñëwoon yow.
Da ngay ruubee yow ak sa mbaxana.
Bàyyi ko foofu.
Déet, mais damay leerlu rek, photo am la si def wala.
Da ngay bëgg a génn sax dem ay Maroc ak dem ay Turquie ak yooyu sax doo ko mën. Ah, ñu téye sa passeport te doo mën defaraat beneen passeport.
Passeport moom booy dem ñu naan la am nga.
Mënul nekk.
Dugal nañ ko, mooy nañ la am mbaa sax ñu jàppale, dañ lay jàpp.
Mu ngi noonu.
Dañ lay arrêté.
Mu ngi noonu. Xaw ma Aïssata Tall Sall la tudd xaw ma.
Loolu c'est dangereux. Waaw, Aïssata.
Lijjantil ma ñu jox la sama passeport.
Bàjjan.
Wala billaay wallaay tallaay, bu ma génnee.
Ndeye Gueye.
Dina mel ni ba ngóor jaayam.
Ndeye Gueye, yooyu yëpp bu mu la ci fekk.
Seydina Muhammad.
Ñii ay tubaab lañ, nit ku ñuul.
Dama ciy woo sama yaay ji Marème si, comme moom ma nga Paris, sama yaay la te day liggéey ak gouvernement bu France. Yaay booy Marème si.
Déggoo commentaire yi, kii nee na gouvernement Sénégal bi la.
Ñoo négligé lu bari.
Ah, doo wax loolu de.
Ñoom ñoo Ñoo leen mbaxar yàpp ci lu bari, bàyyi leen ci yii nii ba mu sëriñ nag ci réew mi, kenn mënatu ci dara.
Macron de moo yor réew.
Mais en tout cas Marème si, sama yaay ji ma nga Paris, jàppale ñu ci lii ndax moom lu mu dugal loxoom Yàlla def ci xéewal. Maa ngi ko ciy nuyuwaale bu baax ak nen si Fatou si, yéen ñi nekk Paris ñëpp maa ngi leen di ziar.
Ah, Ndeye Gueye mii ne war nañ ko jàppale, dafa bëgg a dem naan foofu supp.
Ñu dem Non, dinañ
Non, c'est pas une question. Man ak yow kii Jimbori, man sama passeport mën na am visa, ma téye ko presque 3 mois. Du ma génn géej, du ma génn réew mi.
Doo voyager.
Saa yi ma ko sentiree wala lu am fulla moo ma yóbbu, ma tax ma jóg. Mais man du ma yor sama visa rek daggal sama bopp billet noonu, ndax aw ma xaalis su ma yàqal kenn dagg ay billet ay 700 000 dem France noonu ñëwaat toog. Du ma ko defal kenn. Mais man naa téye sama passeport rek mu am visa.
Mu am visa.
Bu liggéey jotee nag, bu dee càpp ne jonn.
Rek nga dem.
Ma daw.
Waaw.
Waaw kay.
Mooy yoon de.
Kon yow dañ laa war a
Ndeye Gueye mii jox leen ko visa am.
Waaw, dañ ko war a may par force.
Mu dem ak jàmm.
Ñu dem ci premier cas. Ah, mu ngi aju ci soxna si ñuy wax kii nu mu tudd, Fatima Dione, Miss Sénégal ba woon. Ah, te coow lu bari toppoon ko fi. Ah, il paraît que.